Yéen ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi, dalee nag jàmm ci seen actu du jour. Tey nag dañuy door actu du jour bi ak mariage bi nga xamante ne ni amal nañ ko ni ki démb, mooy diggante Bouba ak kii di Fama Thioune. Bouba nekk benn acteur bu ñu ràññee loolu ci série sénégalaise yi, daanaka joué na ci série Pod et Marichou, daal di joué waat ci série Infidèle ak Fama Thioune mi tamit nekk benn animatrice fële ca TFM, Télé Futurs Médias, ba pare da doon joué moom ak Bouba ci série Infidèle. En tout cas mu nekk loo xamante ne ni ràññee nañu ko. En tout cas ñoom ñaar benn complicité bu ñu amoon ci série Infidèle boobu, nekk de fiction boobu de mujj nekk li nga xamante ne ni moo di réalité. Ñoom ñaar daal amal nañu seen mariage ci kër Fama Thioune, mais nag ci simplicité lañ ko defee. Daanaka seen mariage bi amul yenn kii yooyu, yenn ampleur yooyu noonu. Moo tax nag en tout cas amal nañ ko si jàmm, di leen ñaanal daal yàlla na Yàlla def seen sëy bi barkeel, ñu am ci ay doom yu barkeel a barkeel. Ñu ngi leen di ñaanal daal yàlla na leen Yàlla aar te sàmm leen bu baax a baax. Ci leneen la ñuy wax mbiram coowal combat bi nga xamante ne nii war nañ ko amal niki tey, mooy diggante Balla Gaye ak kii di Gris Bordeaux. Ñoom ñaar nag seen combat bi tey lañ ko war a amal, mu nekk combat boo xamante ne nii ñu bëri ñu ngi koy xaar. En tout cas ñu xam ne ni du nekk combat boo xamante ne nii combat bu yomb lay doon, du ñëw rek jaar jàll. En tout cas ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Kii nag di Adamo daal dinay addu ci combat Balla Gaye Gris Bordeaux. Moom mi nag di Adamo, mbërëm moo nekk kii di Balla Gaye. En tout cas moom daal mi ngi xam le ni en tout cas li ñuy wax ci Balla Gaye naan biiram bi dafa rëy. En tout cas moom mii di Adamo mi ngi xam le ni bu Balla Gaye bu jàppee Gris Bordeaux, Gris Bordeaux dina wax lu set wicc. Biiram bu rëy boobu la ñu koy waxal, waaye en tout cas tey dina lépp dina leer. Bu boobaa dinañ xam kii biiram bi dafa rëy wala rëyul. En tout cas daal nekk na combat boo xamante ne ni ñëpp ñi ngi koy xaar. Ci leneen la ñuy wax mbiram coowal inondation yi nga xamante ne ni jamono ji moo sonal li nga xamante ne ni moo di waa Ndakaaru. Mu nekk mbir moo xamante ne ni mbir mu doy waar la. Ki nekk di Ousmane Sonko, leaderu Pastef, daal dinay addu ci mbir mi, daal di ne moom mii di Ousmane Sonko bàyyi na xel ci li nga xamante ne ni moo di inondation yi, nekku ci indifférent. En tout cas moom mii di Ousmane Sonko mi ngi xamle ni état boo xamante ne ni li ñuy def dañu koy def ci ay tappale, duñu ko teg ci loo xamante ne ni lu leer naññi la. Lii rek lay indi di jox leen xaalis, duñu xam fan la ñu koy dugal. Conséquences yi nag mooy nekk lii. Kii nag di leaderu Pastef yi moo daal di xamle loolu. Gouvernement boo xamante ne ni liggéeyuñ, dañuy daal di tappale rek. Moo tax nag ba moom mii di Ousmane Sonko mi ngi daal di jaale ñi nga xamante ne ni ñàkk nañ ci seeni bakkan ci li nga xamante ne ni moo di inondation yi. Moom mii di Ousmane Sonko mi ngi jaal ñëpp. En tout cas mu nekk mbir moo xamante ne ni mbir mu tiis la, bu tiis a tiis. Moom mi nag di Ousmane Sonko tamit accident yi nga xamante ne ni daal di nañ koy seetlu jamono ji fii nii ci Sénégal, moom mi tamit di Ousmane Sonko daal di na ci addu di jaal ñi nga xamante ne ni ñëpp ñàkk nañ ci seeni bakkan. Moom mi di Ousmane Sonko mi ngi jaal ñëpp ñi nga xamante ne ni daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, di xam ne ni nag en tout cas gouvernement bi moo liggéeyul, lépp si ñoom lay dal. En tout cas parce que ñoom ñoo liggéeyul, ñoom ñooy teg population sénégalaise bi loo xamante ne ni dañu koy dig population sénégalaise bi te defuñ ci dara. Mu nekk loo xamante ne ni mbir mu doy waar la, mbir mu tiis. Ki nag di leaderu Pastef bi nii di Ousmane Sonko moo daal di xamle loolu ginnaaw bi nga xamante ne ni jënnoon na def li nga xamante ne ni moo di ay révélation ci li nga xamante ne ni moo di inondation bi, ginnaaw bi nga xamante ne ni seetlu nañ ko fii nii ci Ndakaaru. Ndakaaru nag la affaire yi gën a sonal la. Gis nañ ni en tout cas jamono ji Ndakaaru fépp ndox la, nit ñi mënatuñoo dem, mënatuñoo jàll. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Kii nag di capitaine Oumar Touré tamit daal di nay àddu ci li nga xamante ne ni moo di mbiram inondation bi. Moom tamit mi ngi xamle ni mi ngi jaal ñëpp ñi nga xamante ne ni daal dinañ ci ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ne ni moo di inondation bi. Mi nga xamle ne nag mu nekk loo xamante ne ni lu méttee métti la. Te moom mi nag di capitaine Oumar Touré nekkoon gendarme fële ca section de recherche. Moom mi nag di capitaine Oumar Touré di xam ne ni gouvernement boo xamante ne ni lépp lu ñuy def ci ay parparloo, ci ay loo xamante ne ni ci ay tappale rek la ñu ko teg, conséquences yi mooy nekk lii nii, mooy nekk loo xamante ne ni day doy waar. Xaalis bi ñu leen di jox pour ñu defar leen, pour ñu defar li nga xamante ne ni moo di Sénégal, kenn du xam fu ñu koy dugal. Bu ñu jëlee lépp tabax ko, du ñu bàyyi, du ñu sóoraale fu espace ndox mi war a jàll. Loolu day doy waar. Ba pare moom mi di capitaine Oumar Touré di xamle ni tamit En tout cas gouvernement bi moo liggéeyul lépp loo xamante ne ni ci par loolu la ñu koy def, en tout cas du mën a jaar yoon. Moo tax nag en tout cas mu nekk loo xamante ne ni lu tiis la jamono ji. Seetlu nañ ni Ndakaaru jamono ji ndox mi sonal na leen trop, lii di taw bi. Moom mi nag di capitaine Oumar Touré mi ngi jaal ñëpp ñi nga xamante ne ni daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, mu nekk loo xamante ne ni lu metti trop la. Moom mi nag di capitaine Oumar Touré mi ngi si jaal ñëpp ñi nga xamante ne ni daal di nañ ci ñàkk seeni bakkan. Bu ñu jugee foofu nag daal di dem ci Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck nekk benn chanteuse bu ñu ràññee lool fii nii ci Sénégal, nekk ñu koy wax le chanteur du peuple, grand Faramaren. Moom mi nag di Wally Ballago Seck daal dinay amal concert am fële ca Maroc, daal di dem foofu, daal di fay fekk ambiance boo xamante ne ni moom mi sax di Wally daa xaaru ko woon, benn ambiance boo xamante ne ni mu am ampleur boo xamante ne ni moom ba mu duggee sax dafa daal di waaru. Moom mi nag di Wally Ballago Seck nga xam ne ni daal en tout cas mi ngi kontaan trop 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 ci li nga xamante ne ni accueil bi nga xamante ne ni waa Maroc daal di nañu koy defal. Moom mi nag di Wally Ballago Seck mi ngi ci am contentement bu baax a baax a baax, daal di ànd ak ki nga xamante ne ni mooy Sinap du peuple, mooy Ñaaxarañ Lo, ak ñi nga xamante ne ni moo di waa Ramdan. En tout cas mi ngi félicité ñëpp, di kontaan du baax a baax a baax, di am contentement ci ni nga xamante ne ni accueil bi nga xamante ne ni waa Maroc daal di nañ ko koy accueillir. Loo xamante ne ni bégal na trop kii ni di Wally Ballago Seck, mu am ci benn contentement boo xamante ne ni contentement bu rëy a rëy la. Dañuy wax ci ki nga xamante ne ni moo di ci tàggat yaram la ñuy jeexalee, kii nag di Sadio Mané. Jurgen Klopp daal dina koy intervenir ne ko kii nii di Sadio Mané mën na nekk li nga xamante ne ni moo di président de la République, parce que moom mii di Sadio Mané defal na loo xamante ne ni réewam lu rëy a rëy, daal dina leen tabaxal stade, defal leen ay hôpital, lépp loo xamante ne ni réew da koy soxla rek Sadio Mané daal dina koy defal fii nii ci Sénégal. En tout cas mu nekk loo xamante ne ni kii di moo tax nag mu daal di ci am contentement bu rëy a rëy a rëy. Kii nag di Jurgen Klopp nekkoon coach su fële, nekk coach sa Liverpool, nekkoon coach Sadio Mané. Moom mi nag moo seede loolu ci kii di Sadio Mané, di xam ne ni Sadio Mané indi na li nga xamante ne ni moo di Coupe d'Afrique Sénégal, indi leen li nga xamante ne ni moo di Ballon d'Or africain ñaari yoon. Kii nag di Jurgen Klopp moo def daal di anku daal moo def seede yooyu ci kii di Sadio Mané. Ci Krépin Diatta la ñuy daal di jeexalee. Moom mi nag di Krépin Diatta, ginnaaw bi nga xamante ne ni blessé woon na, blessé boo xamante ne ni yàggoon na trop, kii nag di Krépin Diatta daal di nay def retour de ca Monaco boobee, daal di sax dugal benn but, benn volet boo xamante ne ni bu rafet la. Kii nga xamante ne ni nag moo di Krépin Diatta mi ngi dëggal boppam, xam ni nag dina ñëwaat daal di jëlaat place am, xam ne ni moom mi nag ndaanaan bu rëy a rëy la. Foofu nag la ñuy yam ak yéen ci xibaar yi ba beneen yoon, ñu jox leen dig dage ba suba incha Allah.